Waaw, xam naa mbokk yi, ginnaaw bu ñu nuyoo ziar mbokki daara Baye Serigne Fall, xam naa tey dañoo bëggoon a ñëw rek leeral ci wàllu tabaski ak la ca aju. Xam naa dañ koy tënk rek ndax ab laaj la bu ñu jëwriñ ji laaj boo xam ne na xam naa ngir bëgg doomu aadama yëpp jariñu rek, rawatina jullit ñi, moo tax mu laaj ko. Mooy dafa am benn vidéo boo xamante ni day daw fan yi buy te ab ustaas la bu ñu xam lool, di suñu xarit, ñu ñii di suñu wëllëre lool sax, di wax ni tabaski kër ga la war, waaye warul waa kër ga. Xam naa loolu nag, xam nga li ñuy wax, képp koo xamante ni yaay daw rek yaay daanu, te képp koo xamante ni yaay wax ci xam-xamit yaay juum. Loolu moom biñ ñu yónnee vidéo bi dañ ne xëy na njuumte la ci moom ci nam ko waxee, waaye lam bëggoon a wax ca dëgg-dëgg, xam naa lam bëggoon a jàngale ak fam ko jaarale, bu dee ci xam-xam moom dafa juum ci wàllu xam-xam, bu fekkee ci wàllu déggin nag xëy na dafa am lu mu bëgg a jàngale rek. Kon ñu bëgg a leeral ci tabaski mooy lan, gan jaamu Yàlla la ak kan moo ko war a def, ndax ci kër gi la war wala ci waa kër gi la war. Vidéo ba nag gudd na lool, waaye xam naa ñun comme tontu di radd vidéo bi taxu ñoo jóg, dañoo bëgg a leeral rek jaamu Yàlla gii di tabaski fan la jógee, ndax sunna la, ndax sunna la ci ku nekk ci ñun mu def ko wala waajib la. Loolu lañ bëgg a leeral. Bu ko defee ku ko dégg rek dina xam ni kon ndekete kat kon ci kii la war, kii moom mën na koo def, sunnaal nañ ko ci moom. Bu ko defee alhamdulillah dina ci am tuyaaba jën ca digle, bu ko defuti tamit dafa sàggan rek, waaye moom mii war na koo def. Loolu lañ jublu ci waxtaan wi incha allah. Te lu ëpp ci li ñuy wax dañ koy sukkandiku ci mazhabu imaamu Malik aw dégginam. Boo déggee ñuy wax mazhab nag mooy lépp wax jëpp day delluwaat ci alquran ak waxe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci dégginu imaamu Malik ak ay dongam. Ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ni képp koo xamante ni day waaraate wala muy tontuy laaj, réew ma mu nekk mazhab ba fa gën a lëng, li war mooy mu def ko ca mazhab boobee. Te ku ne xam na mazhabu imaamu Malik tolluwaay bi mu am ci lislaam, ndax Malik moom boroom xam-xam yim jamonoon teeloon ñëpp dañ koo seereel ak am xamam, am xam-xamam ak ragal yàllaam. Bu dee ci wàllu xadis tamit ñu ne siqa la. Ba téere ginnaaw alquran, téere bi jiitu ci lislaam ñu di ko jëfandikoo ci xam-xamu xadis mooy Muwatta bu imaamu Malik ak xam yeneen xam-xam yépp sax, ndax ginnaaw alquran moo jiitu. Te am na ñeneen ñu taalifandoo woon ak moom, am na ñu ko sax njëkk a taalif, bañ ko waxee mu daan ni lépp loo xamante ni dañ koo def ngir Yàlla dina sax. Kon looy mooy wane ni barke bu nekk ci moom ak am ay waxam. Ndax imaamu Suyuti ma nga doon wax naan awwalu jaami'in lil abwaabi jamaatun fil asri suqtiraabi kabni Jurayjin wa Xushaymin Maliki wa Ma'marin wa waladil Mubaaraki. Ñi nga xamante ni ñoo njëkk a bind ci xam-xamu xadis, am mbooloo lañ moo xamante ni ñoo bokk benn jamono. Daa di wax ni ku mel ni Ibnu Jurayj ak Xushaym ak imaamu Malik ak Ma'mar ak Abdullah Ibnu Mubarak, ñoo ñëpp seeni téere raaf nañ, waaye Muwatta bu imaamu Malik ba léegi jullit ñi dañ koy jëfandikoo. Te boo demee ci Saxiixul Buxaari yi tamit xadis ya gën a wér ci moom, bunt bu muy andi rek xadis imaamu Malik lay jiital. Te bañ ko laajee ni ko sanad yi ngay jël ban moo la ci gën a doy, mooy boo xamante ni Malik a ca nekk, Malik jëlee ci Naafi, Naafi jëlee ci Ibnu Umar. Imaamu Buxaari yi wax loolee teg Malik fu kawe. Malik jàngal sëriñi imaamul Buxaari, jàngal imaamu Shafii, jàngal na Abu Hanifa, imaamu Shafii jàngal Ahmad Ibnu Hanbal. Kon boo déggee ñu naan ko imaamul aimma, loolu moo ko waral.
Malik moom li ñuy wax dàllinkoor mooy dàllinkoor gi, mooy moo jàngal ñëpp. Boo déggee ñuy wax mazahibul arbaa, Malik, Abu Hanifa, Malik, Shafii, Ahmad, jàngal na ñaar ñee, ab dongam jàngal kenn ki, kon day mel ni jàngal na ñëpp. Imaamu daarul hijra tamit, imaamu daaru tanzil, kër gi alquran doon wàcc muy Madina, fa la jàngee ba màgg, lu mat 300 ci taalube saxaaba yi jàngal ko. Nga xam ni moom bu ñuy lim ay sëriñam li ko manqué junni bariwut. Kon ci lañ ko bëgg a jëmale waxtaan woowee ci aw dégginam. Ñu ngi ànd ak yéen ci téere bu ñuy wax Bidayatul Mujtahid, borom ci mazhabu imaamu Malik la bokk, incha allah. Kon bunt bu njëkk bi dañuy leeral ci atte tabaski ak ci kan lañuy waxal ni moom la war. Wa manil muxaatabu biha, kan lañuy wax ci ni yow mii war nga koo def. Ibnu Rushdin nag day wax ni ixtalafa al ulamaa fi al udhiya hal hiya waajibatun am hiya sunna. Mu daal di wax ni fa dahaba Malikun wa Shafiiyu ila annaha min assunani al muakkadati wa raxasa Malikun lil xajji fi tarkiha bi minan walam yufarriq ash-Shafiiyu fi dalika bayna al xajji wa gayrihi. Nee na boroom xam-xam yi dañoo wuute ci tabaski ndax waajiba la wala sunna. Waajiba nag boo ko déggee, boo demee ci boroom maraqi da doon wax naan alfardu wal waajibu xad tawaafaqa kal xatmi wal laazimi maktubun wa ma fihi ijtabaahu lil karahatin tama. Foofu noonu alfard ak alwaajib ay baat lan yoo xamante ni mutaraadifaat lañ. Mutaraadifaat mooy bokkuñu luñ leen bindee waaye ñoo bokk lu ñuy firi. Waaye nag di nga dem ci yeneen jaamu Yàlla yoo xamante nii nag la ñuy firi day wuute tuuti. Li ñuy firi day wuute mooy boo ñëwee bu dee ku mel ni Abu Hanifa nag moom day jàpp ni ñoom ñaar duñ ay mutaraadifaat. Waaye bu dee ci yeneen mazahib yi ñett ñi ci des dañ naan ay kalimaat lañ yoo xamante ni mutaraadifaat lañ. Léegi bu ko defee bu dee waajib fii liñ ci jublu mooy képp ku ko mën te defoo ko da ngay am bàkkaar. Bu dee sunna fii nag ku ko mën te defoo ko doo am bàkkaar. Moo tax mu daal di wax ne fa zahaba Malikun wa Shafi'i ila annaha min as-sunani al-muakkada. Malik moom li mu lëngal, li mu atte ak imaamu Shafii dañoo wax ni ci sunna yu feddaliku yi lañ bokk. Sunna mu akkada nag nga def ko moo gën fuuf nga bàyyi ko, boo ko defee tuyaaba ju bari ngay am. Wa raxasa Malikun lil xaaji fi tarkiha bi minan. Nee na imaamu Malik nag dafa yombalal kii aj koo xam ne jamono yooyee minan la koy fekk, moom bum ko def, moom bu demee ba war a def xëdd wi la war a def, moom la war a génne. Te bu dee xëdd wi ci moom nag ngay jiital, gileem ngay jiital teg ci nag, xar, bëy. Te bu dee ci tabaski ci moom xar nga war a jiital teg ci bëy, nag, gileem. Loolu moo tax bu ko defee mu daal di wax ne bu dee imaamu Shafii nag moom xàjjalewul, maanaam moo xam ku nekk Mina nag wala ku fa nekkul, ñoo ñëpp tabaski da leen a war. Waaye Abu Hanifa moom dafa wax ni waajiba la lil muqimina fil amsaar al musirina wala tajibu ala al musafirina, wa xaalafahu saahibaahu Abu Yusufa wa Muhammad fa qaala innaha laysat bi waajibatin wa ruwiya an Malik mislu qawli Abi Hanifa. Xam naa buñ bëggee boole arab yeeg wolof yi moom day xaw a jël waxtu, waaye li ñuy leeral rek mooy imaamu Malik mi nga xamante ni ci aw yoonam la nekk dafa wax ni sunna su dëgër la. Abu Hanifa daf mook Shafi ñoo ci ànd. Bu dee Abu Hanifa dafa wax ni lu war la, bu dee ci Abu Hanifa moom ku ko man boo ko deful da ngay am bàkkaar. Ci way sax yi, way sax yi nag mooy ñi tukkiwut, te bu dee ci yoonu Malik ki tukki sax sunnaal nañ ko ci moom. Waaye Abu Hanifa nag mazhabam boo demee ca Al-Mughni bu Ibnu Qudaama, asxaabu rëy la leen di faral di wooye. Dañuy wax ni moom du mazhabam moom kese moo Comme ni Malik defee mazhabam, maanaam ni nga xamante ni mazhabu imaamu Malik lépp ci ay waxi imaamu Malik la ñuy dellu, lu ci ëpp moom la ñuy faral di jiital. Ñii nag ñoom ku mel ni Abu Hanifa mazhabam demeewut noonu, ñoom ñeent lañ, dañoo toog di ard ay masail, buñ ci juboo atte mu def ko mazhab. Looloo tax Abu Hanifa bi mu ne waajiba la sax, ñaari àndandoom yi Abu Yusuf ak Muhammad Ibnu Hasan ash-Shaybani dañoo wax ni du waajib. Léegi nag bu ko defee, bu dee ci yoonu Malik moom sunna la, sunna suñu fedd li. Malik sax am na ci beneen riwaaya, boo demee ca borom Mawaahibul Jalil mos nañ koo laaj mu ni sunna waajiba la. Waaye sunna waajiba tamit boo demee ci borom risaala da koy faral di wax jublu ci sunna suñu fedd, maanaam sunna suñu feddli. Wa baaduhum samma lazi xadd ukkida minha bi waajibin fa xusma xuyida la borom maraqi waxoon. Bu ko defee boo demee ci Muxtasar Xalil mi ngi lay wax ni la sunna li xurrin, maanaam sunnaal nañ tabaski ñeel as gor. Maanaam bu fekkee dafa wax ni sunnaal nañ ñeel as gor, mooy sunnaal nañ ko ci gor. Borom xarashi ni la yaani anna al mashhura anna xukma al udhiyati sunniyatu li qawlihi alayhi salatu wassalam umirtu bil udhiya fa hiya lakum sunnatun fa tusannu fi xaqi xurri sagiran aw kabiran zakaran aw unsa muqiman aw musafiran. Bu ko defee mahalu shahid bi mooy lii, maanaam laaj bi nga xamante ni kilifa gi laaj na ko mooy ci kan lañu tabaski, kan la war, ndax ca kër ga la war wala déet. Kon texte bi buñ la ko jàngalee da ngay xam ne kon tabaski ndekete bu dan ne ban ne Sénégal moo xam mag moo xam ndaw moo xam góor la moo xam jigéen la, ku ko man rek sunnaal nañ ko ci yow nga def ko. Kon bu boobaa kër gi bu fekkoon 30 nit ñoo fa nekk, 30 nit yépp am alal, mën nañoo rey 30 xar. Loolu nag boo ko waxee Sénégal dañuy jàpp ni yàq la, waaye déedéet. Aada li muy jàppee yàq ak lislaam li muy jàppee yàq bokkut. Aada li muy jàppee yàq mooy génn kër nga rey fa 30 xar, ci aada dañ naan yàq la, donte dañ koy denc ci seen frigo sax ba tab ba comme tamxarit fekk ko fa, wala màggal fekk ko fa, wala gàmmu fekk ko fa, ñu naan ñi dañoo mën a yàq wala dañuy tiitaru. Te fekk déedéet, lislaam jàppeewu ko noonu. Lislaam danaan kenn ku nekk boo amee alal sunnaal nañ ko ci yow ba ci liir bi door a juddu sax, bu fekkee am na alal. Xam nga lu tax ñu ne liir bi door a juddu am alal, mooy maamam mën na ko fee bàyyil alal, wala baayam bi ko yaayam ëmbee mu ne weeru wu dee dinaa jël nangami junni denc ko ci sama konton, sama doom ji bu juddoo moom ko. Liir boobee sax mën nañ ko ko defal. Li tax ñu ko koy defal mooy sunna la suñu feddali. Sunna soosu dafa am tuyaaba ju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dige. Bañ ne ko waaw tabaski nag moom lu waral tabaski, mu ni sunna seen maam Ibrahim la. Ba ko saxaaba yi laajee, mu ni ko, ñu ni ko waaw loolu ban njariñ lañ ci mën a amee? Mu ni benn kawar gu nekk xasana la, maanaam benn kawar gu nekk tuyaaba la. Kon boo jëlee am xar nga konte karaw gi mu mat 100,000 kawar, kenn ku rey am xar mu mat 100,000 kawar rek, yow bisub keroog am nga 100,000 tuyaaba, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Kon kay 30 nit ci kër gi ku nekk rey am xar, xar ma karaw ga mat 100,000 kawar, kenn ku nekk am 100,000 tuyaaba. Lislaam loola la ca bëgg, waaye du caage nag ndawal la la soxla. Ndawal ga nag yow boo ko rendee ba pare, bu la neexee nga génne jëmmi xar mi yépp ci biti, soo gisee benn faqir buy romb nga jox ko xar mi mu yóbbu, teewul yow tabaski nga. Du caage nag rey gi lekk ndawal gi mooy tabaski, déedéet.
Rendi ga rek lañ ca soxla, maanaam rendi xar ma mooy jaamu Yàlla gi. Looloo tax sax ñu lay laaj xar mu mat. Loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni doomu aadama bi day jëful ci bisub tabaski lu gën a rëy ca Yàlla, lu ëpp tuyaaba tuur deret. Tuur deret nag du caage nag deret ja la Yàlla soxla de, déedéet. Lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluha taqwa minkum. Suñ borom nee na soxlawul yàpp wi, soxlawul deret ji, waaye ragal Yàlla ga ngay ragal Yàlla ba dem jënd xarma rendi ko, loolu la ci suñ borom subhanahu wa taala soxla. Waaye du caagee nag jëmmi deret ja, waaye tuur deret gi mooy jaamu Yàlla gi ngay def. Lim ci jublu rek mooy rey ga ngay rey la ci la suñ borom gën a soxla ngay def leneen. Même boo doon génne njëgga di ko saraxe sax, yow nga jënd xar ma rey ko, loola la suñ borom gën a soxla. Moo tax borom alxarashi daal di wax ni, wala alxirshi, dañ koy dabt ci ñaari tur yooyu yëpp. Nee na borom xalil bam ne sunna li xorrin, lim ci jublu mooy annal mashhura, li gën a siiw mooy anna xukmal udhiyati, atteb tabaski, sunniyatu, sunna la. Yow ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni umirtu, digal nañ ma, bil udhiyati, ci rey am tabaski. Udhiya nag liñ ci jublu mooy, dafa wax ni li tax ñu tuddee ko ko mooy tur woowu bis bi la ñuy wax, maanaam bis bi la ñuy tuddee. Dafa wax ni buñ ne al udhiya bi dammil hamzati, dañoo bëgg rek ñi déggul arab bu ñu waxee al udhiya ñu xam liñ ci jublu. Wa kasriha ma shaddil yaa'i yuxaalu daxiyatun bi fatxi daadi wa tashdidil yaa'i wa summiyat bi dalika li dabxiha yawma al adha wa waxta duha. Nee na buñ ne al udhiya, baabul udhiya, nee na bi dammil hamzati, bu fekkee hamza gi dañ koo bind damm mooy uggi, wa kasriha wala sax nga maas ko ci suuf, udhiya, ma shaddil yaa'i ak nga shadda yaagi, yuxaalu daxiyatun, dinañ wax tamit daxiyatun bi fatxi daadi, ci boo fataa daad gi, wa tashdidil yaay ak shadda yaa gi ba tey. Mu ne wa summayat bi zalika, tuddee nañ ko loolu nag li dabxiha, ngir rendi giñ koy rendi yawmal adha, bisub adha, maanaam bisub fukkeel ci weeru tabaski, wa waxta duha, ak waxtu yoor yoor woowu ñu koy rendi, looloo tax ñu tuddee ko. Moo tax fii bi ñu waxee ni li gën a siiw mooy atteb udhiya sunna la ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, looloo taxoon ñuy leeral baat boobu. Nee na sunnaal nañ ko ci àqi gor, saxiiran, moo xam gone la bu fekkee am na alal, aw kabiran wala mag, zakaran moo xam góor la, aw unsa wala jigéen, muqiiman moo xam ku aji sax la tukkiwul dem fenn, aw musaafiran wala aji tukki. Nee na fala Abdu, ab jaam nag, laa tusannu fi xaqihi, sunnaaluñ ko ci àqam, maanaam moom kenn sunnaalu ko ci moom, sawaun kaana fi shaibatu xorriya am la. Nee na moo xam dafa am genn wàllu gor wala déet, am na jaam boo xamante ni dañuy goreel genn wàll gi mu des genn wàll gi, am la, li annahu mahjurun alayhi, li tax moom dañ koo yiir ci alalam, amul sañ-sañu def ci dara, ab sangam mooy def mooy dindi. Nee na nag fa in azina lahu sayyidu ustuhibba, bu fekkee ab sangam nag jox na ko ci ndigal kon sopp nañ ko ci moom. Nee na nag teewul nag woote giñ woote sunnaal ko, wa daxalal kaafiru fi li xitaabihi, ab yéefar day dugg ci woote gi nag ci sunna ji, waaye nag Mustafa defal ni ab yéefar da cay dugg, waaye li xitaabihi bi furuu sharia, ngir woote gi ñu woote ci furuu yi, am dafa am lu ñuy wax ay usul ak ay furuu alal mashhur, waaye nag wa in lam tasixa minhu, waaye donte sax bu ko defee du wér, ndax dafa am lu war a jiitu mooy gëm.
Li tax ñu woo ñu sunnaal ko ci ñoom tamit, li annaha qurbatun, ak jaamu Yàlla la, sharataha al islam, l'islam moo ko chartal, charte la ci l'islam. Kon ci tënk rek, Cheikh Moustapha, tabaski du caage na kër ga la war, waaye ña ca kër ga la war. Maanaam du caage na kër gaa tax ñu sunnaal ko, waaye ña ca kër ga lañ ko sunnaal ñu def ko. Ustaas bi nag fi mu doon waxee mooy bu fekkee ñi ci kër gi ñépp mat nañ 30 nit comme ni ñu ko waxee woon, waaye kenn dong moo ca am tabaski, kenn dong moo am njëgga, dañoo wax ni kon kookee bu jëndee am xaram mën naa yéene waale ca yool ba waa kër ga: sama tabaski mii de jënd naa ko, waaye yool bi ma ci bi ci lislaam digle fas yéene naa ko bokk ak mboolem ku nekk ci kër gi. Dañoo wax ni kon bu boobaa ña ca kër ga dañoo mel ni tabaski nañ. Waaye nag bu fekkoon ñoom ku nekk ci kër gi la nga am matul am tabaski, ku nekk yor na 2000, waaye buñ ko boole dina matum xar. Loolu bu dee ci mësabu imaamu Malik, ñu boole ko ni kon ñun nañu tabaski, kon boog ku nekk li nga yor matul, waaye buñ ko boolee dina matum tabaski, kon boog nañu ko boole te tabaski, dañu wax ne bu boobaa du baax, kenn du ko bokk. Waaye nag tey buñ ko boole woon jox ko kenn ci ñoom, moo xam seen baay la, ni ko am lii daal ñoo la ko dimbilee, fayal Moustapha, damay enregistré, fayal, mu daan ni ko ñun ñoo la jox lii. Léegi nag boroom kër ga daal di dem jëndum tabaskeem, boobaa yool boobee ci boroom kër ga di am, ñoom dañ ci bokkaale. Maanaam li seen différence rek mooy boole ngir tabaski wala boole ngir bu ñu rendee ba pare ñu séddoo, ku nekk ni comme joxe naa 2000, man maa war a am nangam, kii naan maay am nangam ci xar mi. Ñaar yooyu benn du ci baax. Boole ngir jënd tabaski ak boole ngir séddoo tabaski ma. Moustapha Faye, li ñu mujj a wax nag, boo demee ca imaamu Tirmisi andi na benn xadis boo xamante ni moom la Oustaz Alioune Sall andi woon, ba am na genn kilifa gu ñuy wax Mouhamadou Lamine Sall doon ko radd ci xadis ba, naan waxeewu ko, xadis bi ñëweewut noonu. Ba pare moom tamit di radd nit far juumaale moom tamit ni diw dafa juum, di ko jubbante, far yow jël ba nga daanu gën a rëy yow jël ba mu daanu moom. Ndax xadis boo demee ca saxiixul Buxaari mën naa andee xadis bi nii, nga dem ci saxiixu Muslim mu andee ko neneen, nga ñëw ci Abu Daawud mu andee ko neneen, nga ñëw ci At-Tirmisi mu andee ko neneen, nga ñëw ci Ibnu Maaja mu andee ko neneen, waaye teewul ci menn maanaa la ñuy wax. Maanaam ci tëgginu xadis bi ci la wax ji di wuute. Ustaas bi nag Alioune Sall bi muy andi xadis bi bii la andi, mooy bi muy wax ni xaddathana Yaxya Ibnu Muusa xaddathana Abu Bakrin alxanafiyu xaddathana Addaxaak Ibnu Usmaana xaddathani Umaara Ibnu Abdullahi qaala sami'tu Ataa Ibnu Yasaar yaqulu sa'altu Aba Ayyuba al Ansaari kayfa kaanat ad-dahaaya ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaala kaana ar-rajulu yudaxi bishaati anhu wa an ahli baytihi fa ya'kuluuna wa yut'imuuna hatta tabaaha annaasu fa saarat kama tara. Ata ku ñuy wax Ata ab taabii la, moo laaj Abu Ayuba al Ansaar ni ko waaw, tabaski moom naka la nekkee woon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ni benn waaye de daana rendi ab gàtt yéene ci jaamu Yàllaam ak waa këram, nit ñi di ko lekk ca ba pare leele ca tamit. Nee na ba nit ñi di ci puukarewu, mu mujj comme ni nga ko gisee nii. Kon loolu la Oustaz Alioune Sall wax, xadis bi maanaam mi rek la firi ni kon kër gi benn gàtt rek doy na ci kër ga, waaye borom kër ga nag moo ko rendi, du caagi nag kër gi la ko rendil, waaye boppam la ko rendil, yéene waale ca waa kër ga. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit defoon na ko, rendi woon na ñaari gàtt Daa di wax ni bii ngir man la, waaye bi ci des ngir sama xeet wi la, képp ku amul am tabaski ci sama xeet wi rek. Kon loolu day wane ni tamit bu fekkee waa kër ga amuñu luñ tabaskee, kenn ca ñoom am ko, kon bu boobaa bu rendee yéene waaleel waa kër ga, kon ñoom mën nañoo am ca tuyaaba ja.
Xam naa dafa mel ni laaj bi tontu nañ ko, te yeneen yiñ ci waroon a yokk yëpp dafa mel ni jotoon nañoo def ay leeral ci tabaskeek yi ci ajoog sikki yi ne ci xar, boroom xam-xam yi tere ko yooyu yëpp yaakaar naa jotoon nañ koo leeral. Xam naa rek am na benn xadis boo xamante ni fan yi ñu ngi ñu koy laaj, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu doon wax naan iza daxalat al ashru wa araada ahadukum an yudaxi fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'an. Am na foo xam ne wa asfaarihi la wax. Dafa waxoon ni Ummu Salama sax moo nettali ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu weeru tabaski teroo mu bëgg a tabaski, wa araada ahadukum an yudaxiya, looloo tax sax boroom xam-xam yi wax ni kon du waajib, ndax bu doon waajib fii du ni wa araada ahadukum, kenn ci yéen nam ma tabaski, mu ni kon bu mu laal kawaram, bu mu laal ay weyam. Xadis bi nag bu dee ci yoonu Maalik moom dañ ne sopp la rek, te rek sopp te rek karaaxa la, dañ koo sib ngir ke ko def. Téye karaw ga ak weye dañ koo sopp, ku ko def da cay am tuyaaba, waaye ku ko bàyyi du ci am bàkkaar. Xadis bi dafa am sax ay coow, am na ñoo xam dañoo dem ba jàpp ni mawquuf la. Mawquuf mooy suñu yaay Ummu Salama rek moo wax loolee, waaye ca dëgg-dëgg déggeewu ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ñu jotul woon a leeral tamit xar yi bi ci gën, koo xamante ni ñëw na ci daral bi di jënd ay xar, man façon xar moo gën ci bu fekkee xar yooyu mel noonee ca daral ba. Xadisu Aïcha, sayyidatuna Aïcha bu muy wax ni anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam amara bi kabshin aqrana yata'u bi sawaadin wa yabruku bi sawaadin wa yanzuru fi sawaadin. Mu daal di wax ni fa uutiya bihi li yudaxiya bihi, fa qaala laha ya Aïchatu xalummi almudya, summa qaala ishxadiha bi xajarin fa facaltu, summa axasaha wa axasa alkabsha fa adjaahu summa dabaxahu, summa qaala bismillahi allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammadin, summa daxa bihi. Sayyidatuna Aïcha dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day digle na, maanaam yónnee na ñu jëndal kom xar, xar moo xamante ne aqrana, xar mu am ay béjjën la. Kon boo fekkee ñaari xar taxaw, mii am na ay béjjën yu ma sëkk, mii di xarum njëkk comme niñ ko waxee ci olof, mooy xar mu amul béjjën, nga jël ba am ay béjjën moo gën a mat. Mu ne yata u fii sawaadin, mi ngi dox ci lu ñuul, mi ngi dox ci lu ñuul nag buñ ko waxee liñ ci jublu mooy tànk ya, tànk ya dafa ñuul, tànk ya la gën a féete suuf dafa ñuul. Wa yabruku fi sawaadin, lim ci jublu mooy biir bi dafa ñuul, maanaam bu gooree ci lu ñuul lay goor, mooy biir bi kawar gu dafa ñuul. Wa yanzuru fi sawaadin, lim ci jublu mooy day xool fu ñuul, mooy bët ya la wër bët ya dafa ñuul. Kon kooy moomee dafa am ay béjjën, bët yi la wër bët yi dafa ñuul, li gën a suufe ca tànk ya dafa ñuul, biir ba dafa ñuul. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di ñu andil ko ko ngir mu tabaskee ko. Mu ne yaa Aïcha, xalum mii almudiye, jottali ma paaka bi, andil ma paaka bi te nga daas ko ci aw xeer. Nee na ma daal koy def, mu daal di jël kuuy mi, mu daal di jël paaka bi, summa axasaha, mu jël paaka bi, wa axasal kabsha, mu daal di jël kuuy ma, fa adjaahu, mu daal koy tëral. Tëral gi nag xar mi wetu càmmoñam lay tëddee jublu penku.
Wetuk càmmoñam lay tëddee jublu penku. Ibnu Rushd nag nee na bu ko tëralee wetuk ndeyjooram mu jublu penku bi sama sanaa, waaye nag fayu gisi u lam def de ñaaw na, waaye dina wér. Bu ko defee nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal koy rendi. Ba mu koy rendi mi ngi wax ni: bismillah, allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin. Yàlla yal na nga nangul Muhammad ak waa kër Muhammad ak xeetu Muhammad. Mu daal koy tabaskee incha allah. Kon dafa mel ni mbokk yi mën nañ koo tënk fii rek incha allah. Ku ci am ab laaj rek loo xam ne waroon nañ koo leeral te jotuñu koo leeral, bu ko laajee rek buñ ko xamee tontu ko incha allah. Wallahu taala alam.